Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Ki nga xamante ni nag mooy Moussa Niakhaté di footballé fële ca Mayence, nekk franco-sénégalais. Kii di xibaar yi bi nañu ne mën na ñëw foofu la ci English Premier League bi, ndax Nottingham Forest gi nga xam ne dañuy monter ci English Premier League bi, jamono bi ñoom ñoo ngi topp ki nga xamante ne mooy Moussa Niakhaté. Moom nag benn at des ci contrat am ak club boobu nga xamante ne mooy Mayence. Moom sax mooy seen capitaine, def na fa nag 4 at. Jamono yi la mu ngi toll ci 26 ans, moom Moussa Niakhaté bi nga xam ne ñu ngi jàpp ne sax dina jouer ci pour équipe nationale bu Sénégal, ndax def na choix am te li nga xam ne ni moom la tànn mooy représenté li nga xamante ne mooy équipe nationale bu Sénégal. Voilà, kon nag comme noonu la demee, moom benn at des ci contrat am ak club am boobu di Mayence. Kay di xibaar biral nañu ne am na yeneen i club yoo xam ne bëgg nañu ko, club bu mel ni West Ham United ak Everton, ñoom itam bëgg nañu kii di Moussa Niakhaté. Waaye daal jamono bii li kay di xibaar biral mooy Nottingham Forest ñoom ñu ngi ci mbir mi bu baax a baax, di jéem a defi pexe ngir signé kii di Moussa Niakhaté, dal di koy indi ci dégg maam championnat bu Angleterre di English Premier League. Gannaaw loolu nag dinañu wax ci li nga xamante ne mooy classement FIFA bi nga xam ne génn na ci weer bi. Bu ñu xoolee, Sénégal dafa gañewaat yeneen ñaari place, kon yéegaat na ba ci li nga xamante ne mooy 18e mondial. Voilà, jamono bi Sénégal bu ñuy xool équipe yi dàq football ci àdduna bi wala équipe yi nga xamante ne ñoo am classement bu gën a baax ci àdduna bi, Sénégal moo jël fukkeel bi ak juróom-ñett. Bu dee ci Afrique nag, moom ñooy woy di nekk ci première place bi. Fii ci Afrique, Sénégal mooy équipe bi nga xam ne moo jiitu ci classement bi. Bu dee ci classement mondial nag, muy àdduna wërngal képp, Sénégal moo nekk ci fukkeeli place bi ak juróom-ñett. Ñu gis ci nag am équipe yoo xamante ne jamono yi wàcc nañu bu baax a baax. Équipe bu mel ni Égypte. Égypte moom dafa dal di wàcc bu baax a baax jamono bu ñuy xool, moom dal dinay sori lool ci classement FIFA bi, ndax mu ngi ci 40e place ba la nekk jamono bi. Voilà, Cameroun tam gis nañu ne wàcc na, moom it mu ngi ci 39e. Waaye daal gis nañu yeneen équipe yoo xam ne yëg nañu, équipe bu mel ni Maroc, ndax jamono bi bu ñuy xool ci Afrique moom moo nekk ci ñaareelu place bi. Voilà, Tunisie nekk ci ñetteelu place bi, Sénégal moo nekk ci première place bi comme ni ñu leen ko waxee. Ki nga xamante ni nag mooy Sadio Mané, l'international sénégalais, moom nag mooy benn joueur boo xamante ni marqué na lu toll ci 111 bal yoo xamante ni dugalul ci benn penalty. Moom Sadio Mané, ci cinq grands championnats yi nga xam ne ñoo nekk foofu la ci Europe, muy juróomi championnat yi gën a mag ci Europe, mennum Sadio Mané mooy koo xam ne moo def lu ni mel, di marqué benn, ñaar, ñett ba ne 111, muy 111 ci ay bal, te diir boobu ngay dugal bal yooyu yëpp amul ci benn penalty boo xam ne laal nga ko. Amul keneen ku ko fi def. Keneen ku fi marqué 100 bal, balaa 100 de mat dóor nga fi ay penalty. Sadio Mané mooy kenn koo xam ne marqué na lu toll ci 111 ci ay but te marqué wul ci dégg nga maam benn penalty. Transfert ci bitim réew, ki nga xamante ne mooy David Neres. David Neres, yéen a ngi koy fàttale ku nekkoon joueur Ajax, brésilien bu mën a football boobule nga xam ne niki daaw dafa demoon fële ca Shakhtar Donetsk. Kayit xibaar bi nañu ne jóge na fa, signé na ak Benfica. Moom David Neres jóge na foofu nga xamante ne mooy Shakhtar Donetsk ga nga xam ne mu ngi ci Ukraine, dem signé fi nga xamante ne mooy Benfica. Jamono bi kayit xibaar bi nañu ne contrat bu koy yóbbu ba 2027 la fa dal di signé. Jamono ni nag buñ sukkandikoo ci kayit xibaar yi, ki nga xamante ni te moom la ñuy wax Everton Cebolinha. Everton Cebolinha nekkoon foofu la ca Benfica, moom day jóge Benfica dal di dem fi nga xamante ne mooy Flamengo nekk ca Brésil. Voilà, moom itam dégg nga am transfert boobu sotti na. Kon ki nga xamante ne mooy Everton day dem fële ca, day jógee Benfica dem Brésil ca dégg nga maam Flamengo. Waa David Neres jóge Shakhtar Donetsk ñëw place am ca Benfica. Loolu nag transfert la yoo xamante ne jamono bi sotti na. Buñ sukkandiko ci kayit xibaar, ki nga xamante ne mooy David Neres moom dina def li nga xamante ne mooy visite médicale am dégg nga maam ci waxtu yi di ñëw. Gannaaw loolu nag dinañ wax tam ci ki nga xamante ni mooy Nico Gonzalez di joueur FC Barcelone. Moom itam kay di xibaar dañoo biral ne jamono bi Olympique de Marseille ñu ngi jàngati mbiram bu baax a baax. Olympique de Marseille dañoo bëgg signé ki nga xamante ni mooy Nico Gonzalez bi nga xamante ni moom ci xale yi Barcelone yi la bokk. Moom nag nekk koo xamante ni gis nañu ne daaw def na saison bu baax, ndax match yu bëree bëri doon nañ ko indi te toujours bu duggee day def match. Jamono bi nag kay di xibaar biral nañu sax moom Xavi boole na ko ci plan, waaye Olympique de Marseille ñu ngi dox ci dégg maam daal di signé ndaw bi daal di koy yóbbu, ndax kat bu ngeen di bàyyi xel moom li nga xamante ne mooy temps de jeu moom daanaka amul ko ak FC Barcelone, ndax dafa bëri ñoo xam ne ñoo nekk ci kanam. Moo tax amaan na transfert bi mun na sotti, ndax bu dee bëgg na jouer ballon lu ëpp comme ni ma koy defee ca Barcelone, xëy na dina nangoo jógee foofu ci Barcelone dal di signé ak Olympique de Marseille. Ak lu mën a xew, Marseille ñu ngi dox ci mbir mi ngir jéem a xool nu ñuy def ba signé Nico bile. Transfert ki nga xamante ne mooy Tchouaméni, ba tey coow li jeexul. Kay di xibaar bi biral nañu ne moom Tchouaméni day Paris Saint-Germain tegaloon nañ ko dégg nga maam salaire bu toll ci 12 millions d'euros par at.
Voilà, at bu jot ñu fay ko ci lu toll ci 12 millions. Loolu tegaloon nañ ko ci taabal ji, waaye moom daf ko dal du mooy dal di accepter salaire Real Madrid bi nga xam ne mu ngi toll ci 6,7 millions d'euros, moom ki nga xamante ne mooy Tchouaméni. Kon yaakaar naa ne Paris Saint-Germain, dégg nga ma, amoon na taxawaay bu baax a baax ngir signé ki nga xamante ne mooy Tchouaméni, jëlee ko foofu la ca, dégg nga ma, Monaco. Jaay yi nga xamante ne mooy yeneen club yi nekk foofu la ci Europe, jamono bi Paris Saint-Germain ma ngi leen di bëgg a rey ci marché bi, ndax kat gars yi lu ñu teg Paris dina teg lu ko ëpp. Voilà, moo tax joueurs yu bëree bëri fii mu ne nii bu ci Paris dugalee loxoom rek daanaka jot ci day nekk jafe-jafe, ndax ñoom am nañu xaalis te nangu nañu ko génnee. Moo tax ñoom itam jamono bi ñu ngi yëngal marché bi bu baax a baax. Kii di xibaar daal biral nañu ne li tee ñu jot ci Tchouaméni moo mu ngi aju ci choix bi nga xam ne def na ko, maanaam moom dafa dal di woon daal am rêve ngir jouer ci club boobu de Real Madrid, waaye bu nekkoon loolu ñii di Paris Saint-Germain ñoo ci doon jot, ndax tegoon nañu lu toll ci 12 millions d'euros ci taabal ji pare ngir fay ko ko at bu jot, te moom bu ñuy xool daanaka genn wàll gi lay fayoo ko foofu la ci Real Madrid. Olympique de Marseille ba tey ñoom itam ñu ngi yëngu ci marché bi. Jamono bi ñu ngi topp ki nga xamante ne, dégg nga, mooy attaquant wu Atalanta bi nga xamante ne mooy Luis Muriel. Luis Muriel bi nga xamante ni moom ab colombien la, ku mën a football, dugalkat la bu mag, nekk foofu la ci Atalanta. Olympique de Marseille ñoom itam ñu ngi dox ci mbiram ngir signé ko. Kayiti xibaar yi biral nañu ne jamono bi Marseille def nañu offre boo xamante ni dina toll ci 12 millions d'euros. Voilà, 12 millions ci xaalisu euro moom la ñu teg ci taabal yi ngir signé ki nga xamante ni, dégg nga, moom la ñuy wax Luis Muriel, nekk international colombien foofu la ci Atalanta. Liverpool moom dañoo complété transfert ki nga xamante ni, dégg nga, mooy ab latéral droite bi nga xamante ne moo ngi jógee foofu la ca Aberdeen. Moom nag ñu ngi koy wax Calvin Ramsey. Calvin Ramsey nag moom foofu la ca, dégg nga, am Scotland la nekkoon, mooy Écosse, club bi nga xamante ne mooy Aberdeen foofu la nekkoon. Ab latéral droite la. Kii di xibaar biral nañu ne jamono bi Liverpool dal dina ñuy, dégg maam, complété li nga xamante ne mooy signature am. Njëg gi nag bu ñu koy xamal nee nañu mu ngi toll ci 4 millions pounds, muy 4 millions ci xaalisu, dégg nga maam, Angleterre. Loolu la ñu fay ci transfert boobu la. Moom nag xale bi la mu ngi toll ci 18 at, ñoo kenn koo xam ci Calvin Ramsey. Kon moo war a ñëw nekk doublure ki nga xamante ne, dégg nga, mooy Trent Alexander-Arnold foofu la ca Liverpool. Flamengo ñoom nag jamono bi kay di xibaar dañoo biral ne joueur bi nga xamante ne Manchester United dañu leen ko abaloon duñu ko dal di signé. Voilà, moom nag mooy Andrés Pereira bi nga xam ne joueur Manchester United la, ñu abaloon ko Flamengo, mu àndoon ak option d'achat. Waaye kay di xibaar li mu biral mooy moom day dellu si waat foofu la ca Manchester United, ndax kat 10,5 millions d'euros yi nga xam ne Man United mu ngi koy laaj ci joueur bi, Flamengo pare wuñ ngir fay ko. Moo tax kii di Andrés Pereira day dellu si waat foofu nga xamante ni mooy ca, dégg nga maam, Manchester United, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Fulham moom dal dinañu am déggoo seen diggante ak Sporting Club Portugal ngir signé ki nga xamante ne moom la ñuy wax João Palhinha. Njëg gi nag bu ñu koy xayma dina toll ci 18 millions d'euros. Voilà, kon João Palhinha boobu day jógee foofu nga xamante ne, dégg nga, mooy ca Sporting Club Portugal, daal di signé ak ngir waa Fulham, bu ñu sukkandikoo ci kay di xibaar yi. Ki nga xamante ne mooy Gabriel Jesus di attaquant Manchester City, kay di xibaar yi biral nañu ne jamono bi moom dafa tànn daal dem fi nga xamante ne mooy Arsenal. Xam nga yéen a ngi doon dégg am na yeneen club bi koy topp ci mel ne ay Real ak yeneen dëkk, yeneen club ne ci yeneen i dëkk, mais moom dafa tànn des ci English Premier League bi. Voilà, moom nag liggéey na ak ki nga xamante ne mooy Mikel Arteta. Xam ngeen ne Arteta nekkoon na li nga xamante ne mooy adjoint Pep Guardiola foofu la ca Man City, kon moom la bëgg a fekki. Kay di xibaar nag li ñu biral mooy Man City ñoom la xas nañu jaan ci mbir mi de, ndax nee nañu 60 millions d'euros la ñuy laaj ñi nga xamante ñoo di waa Arsenal, 60 millions d'euros ngir war a mën a bàyyi ki nga xamante ne mooy Gabriel Jesus, bu ñu sukkas na ko ci kay di xibaar yi. Man United ñoom kay di xibaar yi dañoo biral ne gannaaw bu nga xamante ni kat dañoo dal di féel ngir signé ki nga xamante ne, dégg nga, mooy Darwin Núñez, kii di xibaar bi ne lañu jamono yi ki nga xamante ne moom la ñu, dégg nga maam, jublu ay mbiram bëgg koo signé mooy kii di Tammy Abraham bi nga xamante ne ancien attaquant wu Chelsea Football Club la, te jamono bi nekk foofu la ca AS Roma. Voilà, Manchester United kon jamono bi moom la ñu bëgg signé gannaaw boo xamante ni kat dañoo ñàkk ki nga xamante ni mooy Darwin Núñez boobu nga xam ne yàgg nañu koy topp. Voilà, may laaj nag fans Manchester yi, ana naka ngeen gisee li nga xamante ni mooy, dégg nga maam, kii di Tammy Abraham war a ñëw foofu la ca Manchester United, naka ngeen gisee transfert boobu? Voilà gars yi, kon loolu la fi gënoon a fes ci tënkum xibaar. Continuez leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.